Sëñ Abdou Lahad, yal na Yàlla yokku leeram, da daan wax naan ak njiit bu waxi démbam méngoowut ak waxi tayam, kooku matul njiit. Te dangaa taxawoon fii di yow année bi Macky Sall da ko décrété année sociale la wax, nga di ci dox nag boobu ba tey. Li nga ci njëkkee mooy daaw dangaa ñëw ni dangay jàppale jigéen ñi. Financement nga njëkkee financé jigéen ñi. Jigéen ñi bi nga leen financé, ñu ngi ciy bay seen waa ñoom tamit, ndaxte jigéen ñi nga njëkk a financé, ñooñu ñi ngi def seen transformation céréale locale, ñii ñi ngi góorgóorlu di def seen commerce, ñii tamit ñi ngi de former seen GIE, di def seen i NINEA, di dugg ci service yi, di am seen i marché, di dugg ak a génn. Loolu lépp yow yaa ko fi def. Loolu weesu, nga ñëw ci korite gi, andi fi ndimbal, mooy yii nii ngay def nii, ndax foog naa ne nit woor ba war a jot, nga jox ko soble, jox ko ceeb, jox ko pomme de terre, loolu lu mu ci boole lu ne korite. Yow foofu xamoo sax li nga defal jigéenu Njaareem yi, xamoo ko sax, xamoo ko sax. Boobu rek tiyaaba bi nga ciy am, yow mënoo ko xam. Loolu weesu, Tabaski jot, nga def même chose. Ren jii ñëw nga ñëw daan ni ah, li ma waxoon moom laay def nii. Kon foog naa ne yow sa waxi démb méngoo na ak sa waxi tay ji, mooy waxi sëñ Abdou Lahad ja, mujj naa méngoo. Kon nag du ñu def nag lu dul sant la, gërëm la, di ñaan nag Yàlla nag, ndax kat dañ ni feccum liir bu neexee nday jamoo jàpp ca mbagg ya, ñu ni doolee jën ndox dooley saxaar raay. Kon nag dañuy gërëm bu baax monsieur Mangara. Waaw, dañ koy gërëm bu baax a baax a baax a baax baax, l'inspecteur général d'État. Foog naa ni loolu IGE, inspecteur général d'État, ku ko dund rek moo mën a xam loolu lu muy tekki, ndax kuy dem bay inspecté ministre yeeg yooyu. Kon dañuy sant Yàlla bu baax, di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla nag. Du ma ni Yàlla na Yàlla yokku garaatam, ndax moom fa garaat di yam foofa la plafonné. Kon damay ñaan Yàlla rek, damay ñaan Yàlla, Yàlla yokk ko ba mu yëg ko. Grade moom kenn dootu ko ñaanal moom, buñ koy ñaanal tamit responsabilité lañ koy ñaanal rek, responsabilité yi yokk, loolu lañ koy ñaanal.
Waa, lépp 22 tonnes la. Dañu def 12 tonnes soble ak 10 tonnes pomme de terre ak ñu jëlaale 10 tonnes ceeb. Waaw, moom la ñu joxe ci suukaru koor bi. Dem nañu ak préparation korité bi, dem nañu kër Cheikh, def ko sama kër Grand Diourbel. Léegi nag dañuy ñëw fii la maison mère, parce que fii la Mangara juddoo, fii mooy waa Mangara. Kon loolu moo tax ma mujjee fii pour jàppale nit ñi, jàppale ñi nga xamante ne tamit ñoom ñoo doon ànd di liggéey pour falaat président Macky Sall. Waaw, mouvement bi mi ngi fii taxaw, dañu ko sosoon pour jàppale président Macky Sall. Yàlla suñu borom dogal na ni li ñu bëggoon Yàlla defaral nañu ko. Jàpp nañu bu baax pour falaat président Macky Sall, ndax amaana bu ñu activé wul woon, xëy na résultat yi dina gën a metti Diourbel. Yàlla suñu borom dogal na ni gagné nañu, président Macky Sall, Yàlla may na ko ndam. Léegi nag dañuy dajalewaat suñuy militant, waxtaan ak ñoom, liggéey, bëgg mouvement bi bokk ci mouvement yi gën a mag ci Sénégal, nga xamante ne dinañ am suñu part ci lépp luy xew ci politique bi. Ñu liggéey, boole suñu doole, liggéey ñi ñu jàppante woon, yeneen mouvement yi ñëwoon dugg si ñun, ñu continuer yaatal ko, def ko niveau national, nga xamante ne ñëpp dinañ ci mën a bokk, ñu continuer rek di liggéey, di jàppale président Macky Sall. Waaw, am nañ ci ay yéene, ndax ñi ngi waxtaan ak suñu biir pour xool naka la ñuy taxawee ci local yi. Ni ñi ngi préparé daal, ñi ngi bàyyi xel bu baax. Waaw, xanaa am lu ma naqari lool, ndax boo nekkee jigéen, nekk yaay, yenn am ay sœur, am na yenn yoo xamante ne du mën a am te du la naqari. Violence bi metti na, viol yeeg reyaate bi. Bu ñu sañoon dëkk bu mel ni Sénégal, nga xam ne dëkku jullit la, te ak chrétien ak ñëpp ñu nekk ñu ay nit ñoo xam ne dañoo gëm Yàlla, yenn yi du fi faral di am, surtout ci jigéen, ndax ñiy def ñaawtee fii sax jigéen mooy seen yaay. Kon loolu lu ñu naqari la. Ñu ngi ñaan état bi ak sénégalais yëpp ñu bokk ndey bokk baay, fexe xeex loolu mu jóge ci dëkk bi.
Ndax wax dëgg Yàlla metti na, metti na ba ci kanamu Yàlla, te ñu ngi koy ñaawlu loolu itam. Xanaa yaakaar ne xëy na bu ñu yokkee peine bi, wala def li Yàlla suñu boroom wax rek, kon xëy na yu bari dina wàññeeku te dina fi jóge. Yàlla dina woon ku jël bakkenu jàmbur te tey ko, ñu jël sa bakken. Waaye ku fekk nit it jël nga yegg ci kawam wala bëgg yegg ci kawam ba noppi defoo ko rek daw sax rey ko, doy na waar daal, doy na waar trop. Defuñu dara parce que Macky Sall ak Birima Mangara moom boole naan la rek wala boole tuur, ndax da ko wóolu woon di ko liggéeyal, mu koy di ko liggéeyloo, te yaakaar nañ ne toll nañ foo xamante ne lal bi Birima di tëdd bu ko soxla woon àbbu ko ko wala mu ñaan ko ko dina ko jox. Bañ na ko nag ba fa Birima jógee moom moo ko fa tegoon, te bi mu fa jógee it dafa dellu ci liggéeykaayam, te xëy na présidence boobu mu nekk fa la ko gën a jegee sax, fa la koy gën a mën a liggéeyal. Loolu la, loolu amul benn déception parce que ñun suñu gëm-gëm mooy jàppale président Macky Sall.